Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala xadimihi alayhi bi alihi wa asxaabihi wa xulafaihi wa abnaihi wa dhurriyatihi azka salawaati wa anna taslim. Qala taala: inna addiina inda Allahi alislaamu. Qaal: fa in xaajuuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittabaani. Wa qaala taala: wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsah wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l-aaxirati la mina as-saalihiin. Iz qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil aalamiin. Hada yadullu ala anna al-islaam laysat kalimatan wa laysa isman wa innama huwa tasarrufaatun wa fi'lun wa af'aal taharrukaat, huwa tafwiidu al-amri wal umuuri kulliha ila Allahi tabaaraka wa taala. Wa hada ma a'addahu Cheikh Ahmadou Bamba, haythu yaqul, aw bi ibaaratin uxraa nastatii'u an naqula anna shi'aar al-muriidi huwa al-islaamu, ay an yuslima wajhahu lillahi tabaaraka wa taala. Wa hiina arsala rasulu sallallahu alayhi wa sallam wafdan ila najashi wa ila Kisra fi risalatihi lam yad'uhum ila duxuli fi lislaam, lam yaqul ya Kisra udxul fi lislaam, wa innama qaala li kulli waxidin minhum aslim taslam, aslim taslam. Kon dafa am lu mat a xam. Sëriñ Ba bi mu delloosee njébbal, jébbal moom dafa mënta ñàkk. Buñ defee ne lislaam, inna diina inda Allahi lislaamu, néew diine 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 Yàlla lislaam la tudd. Turu lislaam defin wi la daf ne diine fa Yàlla mooy nga jox ko sa bopp. Inna diina inda Allahi mooy nga jox ko sa bopp, waaye néewuñu mooy lu tudd lislaam. Te li la koy xamal mooy laay ji bi fi mu jeexee mooy fa in xaajuka, su fekkee yaa ngi wax te xamuñu li ñuy wax, yow Muhammad, wa qul lilladina utul kitaaba wal ummiyina, nee leen a aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw. Loolu néewul hal daxalu fil islaami, bu ñu nee ci seen diine te fekk diine joojee daa ànd ak ñu jox seen bopp Yàlla. Loolu la waxoon Ibrahima, loolu la waxoon ña ko jëkkoon, loolu la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa it bi mu xamee ne loolu dafa mënta ñàkk, moo tax ashirku inda Cheikh Ahmadou Bamba du wutal Yàlla. Loolu dafa koy wax. Xam nga li nga ne li nga jàpp ne moroomum Yàlla la, ba loolu amagut mënta moroomanteeg Yàlla. Ba mu demee ba nekkatut it, nekkatul di moroomanteeg Yàlla. Moo tax wutal Yàlla moroom moom dafa def. Waaye ashirku mooy li nga moom nga am loo ca dese bañ koo jox Yàlla, te loolu lu jafe la. Moo tax sëñ Touba moom wax ne da ngay jébbalu jox sa bopp Yàlla. Ba mu ko defee moom ba desee la tut boppam dara nag, la ko Yàlla jox a jox a jox ba nga xam ne deesu ne Yàlla dees la tut, waaye jox na ko ba jox ko loo xam ne mosu ko jox kenn. Xam nga dafa wax ne ilayya qaada Allahu ma lam yakun wala yakunu abadan li mumkini, jublu ci boppam. Neeti li Ahmad al Muxtaari ma lam yakun wala yakunu abadan li mumkini. Sallallahu alayhi ñaari mook sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko bokk. Xam ngeen loolu lu mu ci jublu. Ilayya qaada Allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan mooy ba dina soso ba fi mu toll ku tudd Xaadimu rasuli mësta am. Loolu la jublu ci boppam. Sallallahu alayhi wa sallam mim ne it li Ahmad al Muxtaari ma lam yakuni wala yakunu mooy benn yonent musa am xaadim bu mel ni sëñ Tuubaa amul. Kenn mësta nekk xaadim lu jëkk sëñ Tuubaa. Kon loolu te kenn du ko doonaan itam.
Wala kon bu boobaa da nga jëlaat, da nga ko roy. Sallallahu alayhi wa sallam itam moroomi yonante yi kenn ku ci am ab xaadim amut bu mel ne sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Tuubaa am na lu kenn mësta am te kenn du ko amati, muy doon gi mu doon xaadimu rasuli sallallahu alayhi wa sallam it am loo xam ne kenn mësu ko am te kenn dootu ko am, mooy xaadim bu mel ne sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag taalibe yi ñoom dañ koy dund. Wax nañ ko sàng, taalibe bu nekk na muy lijjantee boppam, na muy laqarcee, na muy demee, na muy dikkee, loolu lépp laaju ci kenn xalaat, ma ngay dox. Waaye li nga xam ne nag duñ ko doyal mukk te duñ ca màndi mukk te duñ ca regg mukk mooy sëñ Tuubaa. Loolu nag daal di nekk loo xam ne kon foofa ngay xamee ne xeti nañ, defaru nañ te dootuñu yàqu. La ca des itam mooy xasaayid yi ni ko taalibe yi bëggee. Kenn ku nekk wut nga sa dogub xasida boo xam ne dégluwoo ci sab sëriñ. Te xasida yi ñooy doomi sëñ Tuubaa, ñooy doomi sëñ Tuubaa. Sunu baay yi nu meññ nun ñii, ku ci nekk xam nañ ne sëñ Tuubaa mooy sa waajur, waaye xam nañ nag sa waajur wu jigéen. Xasida yi sëñ Tuubaa yi seen ndey di seen baay. Sëñ Tuubaa mooy seen ndey di seen baay, ñoo tax ñu nekk doomi sëñ Tuubaa. Xasida yi bu fekkoon ne kenn jàngatu ko, kenn bindatu ko, kenn dencatu ko it, xasida gu ne ba ko sëñ Tuubaa defee daf ko yéegal mu dem ba aras ànd ak malaayika yi di sabba, nga xam ne loola moom ma ngay jëf la mu war a jëf. Yii dañuy jañ li ñu war a jañ, yii di ñoddi yi ñu war a ñoddi, yii di teral képp ku gëm sëñ Tuubaa te di ko teral, nga xam ne mooy seenub liggéey. Zintu qasaida taduuru bayna al arshi wal kursi, nga xam ne seen liggéey mooy tamxul may na, tamxul may na.
May nu ji foofu rek la jëm.
Foofu la jëm.
Bu ko fa faree.
Moo tax yi ngeen di gis yëpp lu yëngu réy réy di lu sosu gannaaw sëriñ bi du mujj fenn, ndax al maynu la. Maynu mooy loo xam ne xel a ko ràbb ba mu jub fi moom, moo di ko teg, bokkut ak kadibu. Maynu day nuru lu yanu maanaa te jëmut fenn. Loolu nag daf nuy daldi woon yu baree bari yoo xam ne sëriñ bi la nuy woon. Li nga doon wax sàng borom bis bi nag moom man dama ci dul mat seere ndax fi ma ko teg. Moom it ñu bari xam nañ ne buñ ko sañoon a wax day mel ni matul seere ci man ndax fam ma teg. Waaye nag kiimaanuk sëñ Tuubaa moom desu ko mën a ñàkk waxtaane, ndax sunu boroom bu amutoon lenn, sàkkut lenn, di moom dong koy kenn ku koy xam ba di ko yéem mbaa nga di ko jaamu doom. Sëñ Tuubaa it li mu def loolu ci lañ koy mën a xamee. Doomam yi kenn koo ci xane suul xaatimati dal na la amut. Suul xaatimati nag waxuma ci jikko, loolu moom wala yaasu billaah, waaye kenn ku ci nekk da nga ànd ak sam xel, ànd ak sa sago, faatoo waxtu, nekk ci li ngay nekk ba wujjiwaat sëñ Tuubaa. Ñàkkoob gis, ñàkkoo mën a dox, ñàkkoo mën a wax, naagoo, te loolu lu jafe la. Dadaa wax ne addina ji ku fi yàgg këla gëmoon day mujj di la yërëm, moo tax yàgg fi mutu ko. Waaye moom day lim dund kenn foogu ko woon moom sëñ Tuubaa, ndax di génn jëmm wër say noon yiñ xam ak yiñ xamut, mu dund 70 at ak lu topp, sallallahu alayhi wa sallam 60 ak lu topp la dundoon. Doomam yi it gudd nañuy fan te dara dalu ci kenn.
Mucc nañ ci seen roo, mucc ci seenu yaram, mucc ci seeni xol. Loolu yooyu dafa mat a xam. Kon nag sëñ Touba moom wàcc na, jógu fi nag. Yéen ñii sëñ Touba ngi ci yéen, ndax loolu la ci jublu. Wa ja'alna zurriyatahu humul baqina. Baqaa u boobu muy wax mooy nekk fi ba nga xam ne dara du mën a ñaaj sa gannaaw. Sëñ Touba de sa gisoon jëmmam, mu bàyyi fi mbind, bàyyi fi ay wax, bàyyi fi ay jeexit, bàyyi fi ay yére, nga xam ne kenn na tëbliwut amuk sëñ Touba. Te loolu lu jafe la, luñ mën a wone loo xam ne dañuy xam ne lii moom mi ngi nii. Loolu it sëñ Touba am na ko. Bisam yéeg yëngu yii yëpp itam lépp dafa jëm ci moom rek. Mawaadi yeeg mamaraat yeeg manazil yeeg duyóor yi, machaakir yi, masaajid yi, yooyu yëpp mooy ay bérébam. Fu mu romb nga dégg ñu ne fii dafay julli woon. Ila mawaadii yaquudu llahu asraara la ilaha illa allah. Fu mu romb ba fa dara, fu mu sax nag loola far fa sax. Loolu lu kiimaanu la. Moo tax nanu sant bu baax te li nu bokk nag nu xam ko, te it bàyyi ko xel, ndax bàyyi xel ak taqwa boobu ñuy wax firiwul ragal Yàlla. Ragal ñi ngi koy def loo xam ne lori kese la, loolu dañ koy ragal. Bu dee njariñul kese dañ koy xemmem, bu dee lu ba yor lor ak njariñ dañ koy wattandiku. Ak taqwa mooy wattandiku Yàlla ak bàyyi ko xel. Wa man yaxsha Allah wa yattaqihi, kon du xasiyatu ak taqwa moo lay xamal ne taqwa du ragal, ndax wa man yaxsha Allah la jëkk a wax, wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Noonu nag ni ñuy def Sëñ Tuubaa mooy bàyyi ko xel. Koo xam ne loo am mooma, loo xam mooma, noo mel noona mooma, fuñ la teg mooma, mooma yooyu nag nu di ko jariñoo ca fam nu noppale, te fa yan ba dikkee nag nu daw ko, du ngor ci noonu. Waaw, loolu du ngor ci noonu. Buñ ko fàttee nan koy bàyyi xel. Daa dëkk ak noonu, di fanaan ak noonu, di yendoog noonu, wóor ne Yàlla ni taqalikoo wut ak noonu. Su nekkee ci lu dul lam doon nag, waxuma ci jaamu Yàlla, loolu ku nekk ni nga koy defee. Waaye lii mu fi bàyyi ten war koo sàmm, ndax moom ak may la yor. Sëñ Tuubaa dafa yor ak may, yor ab sañ-sañ. Ak may mooy fadlullahi, ñu bari danañ ko am. Sañ-sañ nag jamono ji ne kenn la ko ci Yàlla jox. Wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha, waaye wallahu yaxtassu ixtisaas la bi rahmatihi man yasha, kenn ko yor. Mayam yooyu nag ak sañ-sañam yooyu nag moom la liggéey ba moom ko téye ko, di ko jaaye ab yar ak i teggin akub taalibe bi ak nangu kilifteef. Waaw, te su boobaa nag day yokk rek, dootu wàññi ko, te kenn du la ko mën a xañ. Yal na nu dimbali, yal na nu dimbali, ndax ndimbala ma am solo. Yal na nu dimbali nu dale ci moom, yem ci moom. Yàlla bu nu am lum nu joxut. Yàlla na yër sun xol yii, lum séen mu ne ca mu faxas ko ne ko ci biti, ba loola génn mu dugg moom, te bu duggee Yàlla na dëkk te bu mu génnati. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.